Sëkk ngir tënk li tukkee ci ndaje mi magistrat yi réew mi doon amal démb. Ubbi L'Observateur, Union des magistrats du Sénégal di kuréel gi jaboote magistrat yi réew mi ñoo doon conférence de presse démb. Yéenekaay bi dañu Ousmane Chimère Diouf ak ñi mu àndal, li ñu doon ŋàññi ak di ko jébaane moo di xaxaar ak sàllawlu gi ñenn ñi dëkkeek justice réew mi ak juge yi ci réew mi. La ëppoon ci wax ji nag, L'Observateur ne nañu Ousmane Sonko, njiital parti Pastef, moo ko moomoon ginnaaw kàddoom yi fi yëkkati woon keroog àjjuma gàll ko ci ndoddal justice bi. Waaye UMS nee nañu nit warut a jiital intérêt boppam ba tax muy critiquer justice bi. Source nañu muy Ousmane Sonko ak compagnie, waa Union des magistrats du Sénégal dal nañu seen kaw bu baax a baax ba xamal leen li ñu bëgg mu dakk moo di saa yu nit jógee di dal ci kaw justice bi, di ko critiquer ka xaxar ak di ko gar mbaasu te xamoo dara ba dara booloo jeex ci ni justice bi di doxee. Ñu dox dem ci xët mu njëkk la Témoin, gisaat fa ba tey li waa UMS doon waxtaane démb ak journaliste yi. Journal bi bind ne magistrat yi ñaawlu nañu ni ñenn ñi di songee justice bi ak wax ju ñaaw ji ñuy teg ci kaw justice bi, ba noppi nag dellu sàkku ci ñëpp ñu respecté justice bi, jox ko cër bi war. Ousmane Chimère Diouf, président Union des magistrats du Sénégal, di ñu wax ci xët mu njëkk Sud Quotidien ne duñu may mbindeef ak ku mu mënti doon ak fu mu mënti bokk muy féete yoon kaw. Le Quotidien nañu Union des magistrats du Sénégal, Ousmane Sonko la ñu doon tontu ak doon ko yedd ak yamale ginnaaw li mu wax keroog ci justice bi. Ñoom waa UMS nee nañu bu dee yoon dafay dogal li muy dogal ci citoyen bu nuppi, citoyen bi taxaw ne du ko def, kon jaratul justice di am ci réew mi. La si ne kay bind ne waa UMS yamale nañu Ousmane Sonko, tegaat ko place am. Les Échos ne ko tansé ko teg ci wax ko boppam. Nee nañu politique warut a tax nit ki jàpp na yoon amul sañ-sañ ci moom. Leeral nañu it ne ku naan magistrat yi ay ngànnaay la yu ñu nàmmu teg ngir di sànk adversaire politique, yaa ngi leen di tooñ. Ñoom duñu bara armé kenn. Kenn ki waral coow leen bambali di Ousmane Sonko mi ngi nii toog ci xët mu njëkk Sud Quotidien, dend ak ñoom Khalifa Ababacar Sall, ñoom Déthié Fall ak ñoom Aïda Mbodj. Journal bi dañuy wax ne ñoom leader yu Yewwi Askan Wi dañu doon conférence de presse démb. Fa la ñuy waxee ne parrainage gi ñuy wax ci élection législative yi jarut a jëmee kaw, ne ñoom waa Yewwi Askan Wi ànd ñu ci tey, ànd ñu ci ëllëg. Direct News nañu waa Yewwi Askan Wi soobu nañu ci defante seen digg ak président Macky Sall ngir mu dellu gannaaw ci parrainage gi ñuy wax ci élection député yi. Li ñu jàpp moo di Macky Sall dafa violé ni mu ko neexee arrêté bu CEDEAO bi. Am na it yeneen i mbir yu waay Yewwi waxtaane démb. Direct News xëy na di ñu ko wax tey, mu di li ñu bëgg Khalifa Ababacar Sall doon candidat ci élection législative yi di ñëw, ak Ousmane Sonko mi bëgg a taxawal beneen Association des maires du Sénégal bu bokkut ak bi fi nekk. Fi mu nekk nii, enquête dina kay nee nañu ñaxtu yaa ngi mel ni tulleeg màlle di riiree fu nekk jëm ci wane seenu ñàkk ànd ci parrainage yi ñuy wax ci élection législative yi. Muy société civile gi di ñenn ci ay politique, li ñu jàpp moo di Macky Sall cohabitation ci Assemblée nationale lay daw. Ñu ci mel ne waa Y'en a marre, waa FRAPP ak yeneen i kuréel xamle nañu ne buñ leen gisee ci mbeddi dëkk bi ñuy ñaxtu parrainage bi, bu mu doon betteel. La Tribune xëy ñu xibaar ne waa Yewwi Askan Wi ak waa Gëm Sa Bopp nee nañu duñu laal parrainage bi. Bougane Gueye Dany ak i gaayam tey ji la ñu fas yéene saisir CEDEAO ngir ñu wax Macky Sall mu respecté loi bi. Témoigné nañu gaañi rejeté nañu parrainage gi ñuy wax ci élection législative yi. Muy waa Yewwi, di waa Gëm Sa Bopp, di waa Y'en a marre ba ci waa FRAPP, ñoom ñëpp bokk booloo taxaw ne parrainage du fi am. Source nañu waa Direction générale des élections, ndaje mi ñu doon nësër seen digg ak société civile bi, seen digg ak Sénat bi ak seen digg ak presse bi ngir bëggoon caa waxtaane système parrainage beeg logiciel bi ñu ci bëgg a jëfandikoo, Direction générale des élections far na annulé lépp. Ñëpp a ngi xaar ak a dégloo ngir bëgg a xam fan la bébé Lansana mujj, mooy xale 7 weer bi dëkk Kédougou te ay parents tëraloon ko ca néeg ba, ñëw fekkaatuñu ko fa. Libération mi ngi ñuy xamal ci xëtamu njëkk ne xale ba feeñ na, waaye fekkuñu ko ak bakkan, dañu ko fekk ñu sànni ko ci benn teen. Ki ñu njëkk a tuumaal ci yëf yi nag, Libération nee nañu moo di wujju yaayam, ba tax na ma nga gendarmerie ñu tëye cib garde à vue.
Seen savon yi di créole